A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Bismillah. Allahumma alif lam mim kaf ha ya ayn sad ha mim ayn sin xaf. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaxa nasir xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Mbokk jullit yi, kenn ku ci nekk ñu ngi lay fekk ci sa makkaan di la nuyu nuyub islaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Tey nag dañu ñëwoon pour andi bind boo xamante ne nii mën nañu ne mooy lépp ci àdduna ak fa ñu jëm. Bu ñu nee mooy lépp àdduna ak fa ñu jëm, dafay dëggal rekk ne li ñuy waaj a waxtaane nii du lu ndaw. Li ñu fas yéene waxtaane farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Li ñu bëgg a waxtaane nii, sunu boroom joxoñ nañu ci baaraam ci biir Alxuraan, ci bunt yu bari yoo xamante ne bu ñu ko bàyyee xel rekk, Yàlla mën nañu suturaal ci mbaaxam, seete ñu yonent bi alayhi salaam ba defal ñu li ñu bëgg fii ak fa ñu jëm ci kantanam moom Yàlla. Loolu ñu fas yéene waxtaane nag mooy xam-xam. Xam-xam mooy lépp, mooy lépp. Moo tax sunu boroom ne moom mooy xam-xam. Lépp luy xam-xam rekk moo ngi ci moom, moom mooy xam-xam. Xaafal ci yonent bi alayhi salaam lu rëy. Loolu lañu bëgg a waxtaane tey ci kantanu Yàlla, sunu kem kattan te soob sunu boroom. Xadis dafay wax: talabul ilmi faridatu ala kulli muslimin wa muslimat. Mu ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Farata nag, ni nga koy déggee mooy dafa mel ni boo ko deful dangay am daanu sunu borom, boo ko defee ñu bindal la yiw. Kon farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Kon def ko rekk, sàkku ko rekk, Yàlla sunu borom dafay kontaan ci yow. La nga doon sàkku ci xam-xam nga jëfee ko, mu jural la teraanga. Teraangay loo gis wala teraangay sunu borom jéggal la. Waaye ala kulli xaal, boo ko sàkkoo ba pare jëfee ko, du nul. Ndax tubaab sax day faral di wax: le bienfait n'est jamais perdu. Nit du def lu baax ba pare di ko perte. Boo tegoo ci charte yi nag. Waaye nit yàgg naa def lu baax, xëy suba rekk ëf ko mu naaw ci ngelaw li. Mooy charte bi, boo sàmmoonteeg charte yi, Yàlla mën na la dimbali ba boo defee lu baax doo ko perte. Boo demee ci suratu Taha, danga fay fekk sunu borom di wax: a'uzu billahi mina sheytaani rajim.
Waxul rabbi zidni ilman, ne te waxal ne sama boroom na nga ma defal xam-xam. Kon recommandation la, sunu boroom dala ko sant pour nga wax ko. Kon boo ko waxee rek, yaa ngi ci santaane borom bi, sunu borom day kontaan. Ñu xool rabbi zidni ilman. Kii mu ngi soratu Talxa. Boo ko jàngee rek, sunu borom dafay kontaan. Kon xam-xam boobu ñu wax ne na ko jullit bu góor ak bu jigéen dem sàkku ji, booy sàkku ji xam-xam, sunu borom day kontaan ndax yaa ngi wëy ci ndigal. Boo ci dollee li may waaj a bind, sunu borom nag dafay mel ni foofu jaar nga ko fi nga ko war a jaar si mu neex ko. Nga ne ko rabbi zidni ilman bi xaqi Muhammad. Kii boo ko waxee rek, sunu borom bëgg na. Yàlla seede na li may wax. Boo ko waxee rek, sunu borom bëgg na. Moom boo ko xisaabee, daf lay jox 616. 616 bii nag dafa am ñaari mbir yu mu dajal ci biir Alxuraan fu wuute. Moom mii rek mbir la, mbir la moom kese. Nga dem ci soratu Baqara, da nga fay fekk allama Aadama asmaa kullaha. Allama Aadama asmaa kullaha. Kii boo ko xisaabee, daf lay jox 616. Mu ne allama, xamal nañu, Aadama, yonte Yàlla Aadama bii di sunu maam, asmaa kullaha, tur yëpp. Mu ne xamal na Aadama tur yëpp moom Yàlla. Kon ñaar ñi, Yàlla seede na li may wax ak yéen ñi koy gis, ne ku fa jaarale soxla boo soxla ci xam-xam, sunu borom jox la ko ci kantanam. Am na beneen bu ma waxoon ne moo ngi ci, mooy troisième bi. Boobu nag dañu koy tëb ndax lépp lu jëm ci luy féewale, lépp lu jëm ci bakken bu rot, donte nit mënalul moroomam dara sax ci kantanu Yàlla, ndax wa maa kaana li nafsi an tamuuta illa bi iznillah. Amul bakken buy rot lu dul ci ndigalu borom bi. Waaye xam-xam dafa sew, dafa sew. Moo tax boobu dañu koy tëb, mais nañu jàpp rek ne am na boo xamante ne x égale 616. Léegi kon fii boo xoolee am nga ñetti 616. 616 fois 3 égale 1848. 1848 moom mooy ñett yi, ñaar yi ak bi nuy làq. Kii nag dañ la koy wax fi mu nekk ci Alxuraan. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim, zi quwwati, bismillahi rahmaani rahim zi quwwati, boo ko xisaabee daf lay jox 1848. Bismillahi rahmaani rahim xam nañ fi mu ne. Zi quwwati boo demee si suratu Takwir fa nga koy fekk. Kii affaire la. Sunu borom dafa wane boppam ne moom mooy kii yore kantan gi. Am na formule bu ñuy faral di wax laa xawla wala xuwwata, ñu ne illa billah zi xuwwati. Kii dafa dëggal ne moom mooy kii peeg affaire yi, muy doole ji. Boo leen boolee bismillahi rahmaani rahim zi xuwati, kii la lay jox. Lii wane ne dëgg-dëgg Yàlla sunu borom moo laxasu si li ñuy wax ni yépp. Moom mii boo ko divisé par 28, Allahu la lay jox. Calculer ko, 1848 divisé par 28 égale 66, muy Allah. Kon li ngay sàkku si sunu borom si barki yonent bi, sunu borom dalal sa xel ne la sa maam Aadama xamal naa ko tur yépp, nga ne ko kon de wóolu naa la si, maa ngi koy sàkku si barki bismillahi rahmaani rahim ak si sa kantan gi. Kan ngay waxal noonu? Moom Yàlla. Lu wér la. Li tax xel dal si nag, boroom xam-xam yépp d'accord nañ, wala xëj na ñi si ëpp bokk, ne am na xam-xam yoo xam ne kenn du la ko jàngal, doo seeti nit mu la koy jàngal. Am na xam-xam yoo xam ne sunu boroom moo la koy jàngal. Lii lu wér la, ku ko def Yàlla suturaal la, may la xam-xam. Kii mooy xam-xam bi, secret baa ngi. Léegi nag ñu dugg ci njariñ bi, nan nga koy pratiquer pour sunu borom may la xam-xam, ak ci yan jamono nga koy def.
Kii 616 bu njëkk bi, rabbi zidni ilman bi xaqi Muhammad, yaa ngi koy liggéey 6 premiers jours yi, ndax kii 6 jours la ak benn bés ak beneen 6 jours. Donc boo liggéeyee 6 jours, dafa am loo liggéey ci benn bés muy septième jour bi, beneen 6 jours bi ci topp nga am loo liggéey. Lan ngay liggéey? Rabbi zidni ilman bi xaqi Muhammad, yaa ngi koy liggéey 6 premiers jours yi. 6 premiers jours yi moom ngay liggéey rabbi zidni ilman bi xaqi Muhammad. Septième jour bi mooy un bi, yaa ngi liggéey bismillahi rahmaani rahim zi xuwati, yaa ngi koy liggéey si adadam 1848 nga koy liggéey, muy septième jour bi. Donc 6 premiers jours yi moom la, septième jour bi moom ngay liggéey kii ngay liggéey septième jour bi, nga compté waat yeneen 6 jours ci kanam si ngay liggéey allama aadama asma kullaha. 6 dernier jour yaa ngi liggéey bi mujje allama aadama asma kullaha. Boo xoolee jours yooyu yëpp 13 jours la, muy 6 plus 1 égale 7 plus 6 égale 13. 13 moom mooy axat, Yàlla mii di axat. Boo ko defee nii ma wax ci kantanu Yàlla moo lay jox xam-xam. Mais kii benn yoon nga koy liggéey ci weer bi. Donc si nga mën a dégg bu ñu duggee tey wala nga commencé tey exemple, da ngay compter 13 jours yoo xamante ne lii ngay liggéey pour sunu borom may la xam-xam. Après 13 jours yi des na 17 jours pour mu mat un mois. 17 jours yooyu noonu sant Yàlla rek moo la war, ndax daf la koy jox ci kantanam. Bu paree la nga xam ne moom la ñu waxoon sa tàmbali ba ne dina am loo xamante ne dinañu ko waxtaanee pour sunu borom seetee ñu yonent bi alayhi salaam. Ku jàpp ba sell nga julli ñaari rakka, boo paree nga def 114 bismillahi rahmaani rahim. 114 basmala bismillahi rahmaani rahim. 114 boo ko wëlbatee 411 la. 411 moom ngay defaat ci bismillahi rahmaani rahim. Automatiquement da ngay def 114 rek wëlbati def 411. Boo paree rek nga jox ko addee Rasulullah alayhi salaam, ne Yàlla sunu borom li ma doon sikar nii def naa ko fi daaw pour yonent bi alayhi salaam. Boo ko additionné daf lay jox 525. 525 la lay jox. 525 boo ko divisé par 3 Égale 175. 175 mooy fiddatun, xaalis. Fiddatun 175 la. Donc adat bi nga xam ne 114 la, nga wëlbati ko 411, mu jox la 525. Boo ko divisé par 3, 175 la lay jox. Boo ko defee si kantanu Yàlla, sunu Borom seetee la yonent bi, may la xaalis si barke yonent bi. Ñu tàggoo tàggoo bu dul tàggoo, di leen joxaat dig daje si ay fan yu néew rek si kantanu Yàlla. Bu ñu dellu sewaatee, ñu waxtaanee loo xamante ne actualité la si kantanu Yàlla. Lépp actualité la sax, waaye am na yoo xamante ne dafa mel ni actualité la daal. Dinañ ko waxtaanee bu ànd ak dogalu Borom bi. Buñ ko mënee gàttal it, dinañ ko gàttal, ndax nit ñi amuñu jot. Waaye léeg-léeg di nga dugg ci circuit boo xamante ne boo ko daggee rek, nit ki du comprendre. Mooy waral léeg-léeg muy gudd rek. Waaye ñu ngi bàyyi xel bu baax ñàkk jot bi. Ñàkk jot bi, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, di ci jéggalu, di ci jéggalu bu baax. Képp koo xamante ne dégg nga li ñu wax, yàlla na la sunu Boroom defal njort bu kawe la ngay xalaat, defal la xéwal bu bari sa la nga say xaar, ndax Yàlla sunu Boroom dara tëwu ko. Wa ma zalika ala laahi bi aziz. Aaya boobu dinañ ci waxtaan ci kanam tuuti. Yàlla dara tëwu ko ci kantanam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma inna as'aluka bi sirri zati bi zati sirri huwa anta wa anta huwa, ahtajabtu bi nurillah wa bi nuri arshillah wa bi kulli ismin lillahi min aduwi wa aduwillah mi'ata alfi la hawla wala quwwata illa billah. Xatamta ala nafsi wa ala ahli wa ala kulli shay. Atanihi rabbi bi hatamillahi mani alazi xatama bihi ahtara samawati wal ard. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa sallama tasliman kasiran, walhamdulillahi rabbil alamin. Daawahum fiha subhanaka allahumma, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa tahiyatuhum fiha salam, wa salaamun alal mursalin. Wa akhiru daawahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.